Sonko sonal nañ ko. Gor dëgg la, jàmbaar dëgg la. Je l'admire beaucoup. Ku mu gêné nag dina la gêné. Lu mas a xew nag, Cheikh Tidiane Youm bii la yónni ca moom, ni ko boo demee nangam ak nangam, nangam ak nangam, parce que lu ma ciy génn ci ay rajo ki télévision newu fi. Waaw, la may def rek ma def ko, fa ma koy féete ma féete ko. Waaw, jël ay photom, fa ma ko war a dugal ma dugal ko fa, mu wër ma ni fa ma ko dugal Yàlla fa ne. Et puis c'est tout. Waaw, ko defee kon nag ne ci ñëpp bàyyi xel te ñëpp toppatoo seen farata rek, bañ a bokk ci ñiy soowandoo ci mbedd yi, te topp sa cause rek. Lu ñu la wax la nga war a def nga def ko. Waaw, lu ma war a joxe comme instruction bu jotee dinaa ko woo moom mi capitaine, woo ñi mu ko bokkal ci wàllu famille, woo ñi mu bokkal ci cadre tarbiya. La ñu war a def ñu xalaat ko, lay farata bu jotee ñu def ko. Waaw, waaye ba tey ñuy répété nag duñu tooñ, waaye ku ñu tooñ nag yaa xam. Waaw, kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, sunu gan yi ñu baal ñu àq. Bu ñu sañoon sax kàddu yu mel noonu du fi jib, ndax bañ leen gêner. Waaw, bu ko defee kon nag ak kilifa googa di Sëriñ Bara Njaay, waaw, dañu arrêté woon ko, ñu ngi koy bàyyi xel, ndax dama mës a dégg ci benn émission muy défendre sunu cause, ni miinuma Sëriñ Moustapha, Sëriñ Moustapha it miinuma, waaye li mu nekk ñëpp la ko nekkal. Kon nag am na loo xam ne ku ko def ñun ñëpp nga ko def. Waaw, loolooy tax nag moom itam ma di ko bàyyi xel te di ko solidariser ak moom te di koy ñaanal Yàlla. Jàmbaar la te ku gëm li mu nekk la. Waaw, bu ko defee loolu rek lañ ñu woon ñu wax ko, muy ay baat yu ndaw. Waaw, dafay tolloog nag noonu la daal. Waaw, xam naa xale yi dafa mel ni seen yaram yi dafa tàng, ndax boo demee ci réseaux sociaux yi ñu ngay indi yewoon démb yëpp ca ba muy metti. Waaw, tàng jëpp wax dëgg Yàlla, waaye kenn dawul. Waaw, kenn dawul, ñu am sunu kilifa rek mu nekkal ñu ci ruq bi, warlu yëpp. Waaw, mosuma gis mukk lu mel noonu. Waxal Moustapha nañu wax njaboot yi bu kenn yor arme de feu, ndax ku jël fetal it du takk, ndax maa ko garanti, ndax ci El Hadj Omar la jóge. Waaw, waaw, te la mu wax it loola am. Waaw, bu ko defee loola nag jógu fi ba tey. Waaw, te loolu rek a am solo. Waaw, ngeen baal ñu àq bu waxtaan wi diisee, ngeen baal ñu àq bu waxtaan wi woyofee, ngeen baal ñu àq. Nit ku ne la nga gëm rek nga gëm. Waaw, dama dul waxantu nag. Waaw, dara xew may wër fii fu ne may waxantu, xawma ko. Damay bàyyi ba sama farata jot rek li ma war a wax ma wax ko. Waaw, tey nag la sama farata jot. Waaw, tombeek sama anniversaire. Waaw, bu ko defee lii capitaine wax sànq rek, Te jigéenam soxna Fatima wax ko sànq. Waaw, loolu moo fi nekk. Waaw, réew mi dana changé, ñi fi nekk dinañ fi jóge. Waaw, ku ko gëm gëm ko, ku ko gëmul yaa xam. Ndegam ambassade des pays arabes lay avertir ni leen nañu bàyyi xel ni ñi fi ne dinañ fi jóge, waxatuma laa keneen. Waaw, tax na kon nag lu waay di def bay ba mu xam ko. Waaw, léeg-léeg nga gis sax ñuy def ay commentaire di sànni ay flèche, mais amul solo, ndax bu farata jotee bu keroogee kenn ku ne di nga tal leneen dul sànni ay flèche. Waaw, loolu rek moo ci nekk. Soxna Alima Njoon tabarakallahu léegi nii bi muy nuyoo mu ngi wax ay kaddu cant yu bare, di waxit mbégte mi ñu am ci taxawaay bi ñuy taxaw ci xadara Cheikh El Hadj Malick ak bu Sëriñ Babacar. Wa tabarakallahu soxna Sukan Jon danga koy faral di tooñ naan ko maam, ndax soxna Sukan lañ ko tuddee. Waaw, ndax way juram dafa bëggoon bu nekkee góor mu tudde ko Serigne Cheikh, waaye mu juddu du jigéen, mu ni kon nag na ko tudde soxna Sukan. Waaw, fa tabarakallahu. Oustaz Modou Fall léeg-léeg dama koy yërëm sax, ndax da ngay defe ni nekkul ci émission, ndax ya muy wax yépp, waaw, pour wane cofeelam tabarakallahu ak naw gu mu naw mission bi. Waaw, tabarakallahu Hadji Mansour Diop moom faydaam daf ko ëpp doole. Waaw, way juram daf ko jiital indi ko ba Tiwaawan, ni ko Alaaji Mansour laa la tudde, dama lay yóbbu ci Sëriñ Bay Si Mansour mu may la werd. Mu ni ko papa man Moustarchid la. Waaw waaw waaw, Moustarchid la, bu dee am na ku may jox werd Sëriñ Moustapha lay doon. Waaw, bu ko defee yu mel noonu moo tax ñu di leen topp, bëgg leen di leen sonal wala di leen xatal, waaye Yàlla nag jógu fi. Waaw, ñoom nañu jàpp ci li ñu am rekk, Pape Alé jàpp ci li mu am rekk. Waaw, ñi ci des ñëpp jàppale leen incha allah. Waaw, ñi ñëwul it te am même yéene bi, waaw, ñun xam nañu leen. Waaw, wallaay ndeysaan. Waaw, dañu wax ni soxna Fall mu ànd ak soxna Alima ñuy liggéeyandoo ci Sen TV. Fa tabarakallahu, léeg-léeg sax moo bëgg ko summi tukulóor ak séeréer. Waaw, moom soxna Alima Njoon, ndax dama dégg keroog muy def benn publicité ci cuisse de poulet. Waaw waaw, di tagg poulet bi. Waaw, ni ku sa biir woyof rek boo jaaree foofu. Ma ni kii bu watul tukulóor yi danañ ko summi di ndeysaan, waaye fekk publicité rek la woon. Waaw, waaye ku gëm cause bi la, ndax def na ay émission ba tey wax ci sunu wàll lu ne, ba keroog table ronde ba mu doon def tëdd ko ànd ak soxna ba tabaarakallaahu. Waaw, Fatou Guewel. Waaw, la ñu wax ci sunu wàll yëpp dégg nañu ko. Waaw, bu ko defee kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di encourager. 2STV xëy na ñu ngi teg góor gi, Waaye wëllëre bi ma am ak seen kilifa Taysiir bii ngeen di dégg nii te mu am accompagnement bi, moom seen kilifa Njaay moo def accompagnement bi ci studio. Waaw, booba mu ngi soog a toxu si foofa ci ñun. Waaw, mu ne ma man daal dama am benn xalaat. Ma ne ko ban xalaat? Mu ne ma bëggoon nga jàng Taysiir, man ma accompagner ko. Mu ne ma loolu daal am naa ci yaakaar. Ma ne ko incha Allah. Ba tey jii ngay gis Asfiya bu ñu xëyee suba toujours Taysiir boobu la ñuy jiital, teg ko ci seen télévision, jël photo Maodo def ko ci écran bi. Waaw, mu mel ni kon nag loolu jar na sant, di sant ñëpp nag ci seen taxawaay, di bàyyi xel ñëpp, di gërëm ñëpp, personne ressources yi ñu tudd te jàppale groupe bi ci seen taxawaay. Wa tabarakallahu. Ah, ba ci capitaine. Waaw, wax nañ ma sànq ni ma indi na participation bu MG pour participer ko. Mu mel ni li ñuy dajale yitteeluñu, li ñu yitteel rek mooy pas-pas biñ koy defee. Li ñu yitteel mooy nit ku ne wan la ko jaral lan la. Te li ma Oustaz Cheikh wax ni ma waa femme dévouée mënuñu leen fay, ndax li demoon ba raar ci daayira bi fexe nañu ba dekkal ko, te mooy nit ñépp amaat nañu pas-pas, ñépp mobilisé waat nañu, ñépp takkuwaat nañu. Mun ma Yàlla ak seen taxawaay bi ci anniversaire bi ci la leen ko Yàlla defale. Waaw, ma defe ni kon nag ñu continuer ko noonu. Bu ñu jógee fii danañu def yeneeni rencontre. Waaw, waxtaan naa ci ak capitaine, dafa toll woon sax ni waajoon nañu pour man ma waroon dem Casamance ànd ak moom mi. Ba moom mi laa waxoon ni ko nañ ma réserver hélicoptère pour ma dem Casamance. Waaye bi ñu xoolee ak situation bi bañ ñu interpréter ko, ndax defe ne leneen nañu yóbbu Casamance. Moo tax ma mujjee ñaan Cheikh Mbeng bi mu ànd ak Serigne Ndiaye bu Thiès, ànd ak Alpha Diop, ànd ak doyen Ibou Gaye, ñoom ñu dem par la route, dem taxawal ma ca Casamance ca ñoom Moussa. Wa tabarakallahu. Ci sutura Yàlla. Nee na léeg-léeg dinañu daw dajeek ay barrage, nee na ñuy taxawloo oto bi. Waaye nee na bu ma wàccee génne sama carte PUR, ni leen ñun waa PUR lañu, ñu ne ah PUR moom ci ñun lañu bokk, kon nañ leen bàyyi ñu jàll. Waaw, waaw, loolu jar na sant Yàlla. Waaw, ba keroog ñu yegg Casamance def seen farata. Waaw, ba defee kon nag ñu ngi koy gën a feddali, di ñaan Yàlla, Yàlla boole ñu ndam bi, Yàlla boole ñu sutura bi. Waaw.